Asalaamaaleykum waa Sen People, ñu ngi nuyu téléspectateur Sen People yëpp, di leen bëggee, di rafetlu seen teewaay fii. Man maa ngi tudd Omar Guissé, nekk secrétaire général mouvement 2D ànd defar Pikine, di kenn ci wëllërey Ndongo Lo ñu teew tey ci 20e anniversaire am bi nga xamante ne Yàlla dogal na muy amee fii ci Pikine Daaru, nga xamante ne fii la Yàlla dogal, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la tekkee, fii la ñu ràññee turam. Ma toog ak sama xarit bi nga xamante ne moom la ñuy wax Babacar Niang, di rakkam. Mën naa ne ñoo bokk ndey ak baay, ndaxte buñ ne Babacar sama rakk la, Mbay sama rakk la, mi ngi nii. Buñ ne Baye Mbay mi teel a réer, mi ngi nii. Buñ ne ku ne doomu baay neexul, mi ngi nii. Kon tey lépp lu mu am si Ndongo rek, Yàlla ak jëmm ji la. Mu nekk nit ku oyof, ni ngeen ko gisee nii, nii la toll. Nit mënu koo dëkk micro ba mu wax, nit mënu koo teg dëkk télévision tam ba mu feeñ. Te tey ñoom ñoo yellool jël micro wax, ñoom ñoo yellool feeñ ci télé, mais defuñu ko. Ñuy dellu santaat Yàlla bu baax, di ñaanal jëmm ji nga xamante ne tey moo tax ñu daje fi, Yàlla xaare ko àjjana, woyofal suuf si kawam, Yàlla sunu borom àtte ko si yërmandeem ci barke wasilaam bi nga xamante ne moom la mooy yaakaar àddina ak alaxiram, muy Serigne Fallou Mbacké. Jërëjëf.
Jour tey bii nii, lan lay fàttali ci Ndongo Lo?
Waaw, li ñuy fàttali bëri na trop, ndaxte tey jii buñ ko arriéré 20 ans si ginnaaw, nekkoon na bis bu diisoon si ñun, ndax bi ñu déggee nouvelle bi, diisoon na trop suñuy yaram, metti woon na trop tam si ñun, rawatina ci njaboot gi nga xamante ne waroon na ko bàyyi ginnaaw. Mu nekkoon soutien de famille, doonoon kenn nit ci famille bi. Waaw, ku ne askanu ngéwal ni mu yaatoo lool, mu nekkoon branche di garab bi nga xamante ne ay feuilles dañ ci sax. Ndongo Lo doonoon garab gi, nga xëy rek ñu ne la garab gi daanu na. Kon nekk na bis bu diis si ñun. Te micro di ci wax tam dina métti trop, ndax bi ñu annoncé nañu kii di Ndongo Lo génn na àdduna, jëmm ju nekk taqal su ko noog sagom, ku nekk xamoo fooy taxaw, ku nekk xamul nooy taxawee ngir métit. Mais nag dañ koy sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndaxte dafa luy jël alalam.
Jour tey bii nii, comme ni ma la waxee sànq, jour tey bi lay fàttali, maanaam tey booy xalaat ci Ndongo Lo, lan moo la gën a marqué ci Ndongo?
Waaw, li mu marqué ci moom bëri na, ndaxte tey def na ci ñu ay valeur. Li mu defee ci ñu ay valeur mais war nañu ne nit lu dul nit, nit ko gën. Wan nañu ne ci biir ay woyam, loo dul defal sa yaay di ko defal yaay keneen, séntu ci yaa mbaax ndax sa bopp la. Wan nañu ne nit di dund ci àdduna, puukare amul njëriñ. Wan nañu ne bépp teraanga bu ñëw ci yow, ne sa njaboot jiitu. Wan nañu ne doomu baay muy juddu ci kër bokk ak nit baay taxul nga doon ak moom noonu. Wan nañu ne àdduna dañ fi nekk pour jàppante, dimbalante, fonkante, yëgante, suturaalante, xelalante. Loolu la jëmm joo def si ñun.
Yan souvenir ngay xalaat ci moom yoo xam ne sa xel bu ci boo sa xel boo ko gisee rek sa xel daa moom ci yar?
Waaw, bëri na, comme niñ la ko limalee nii, souvenir yi tey bii, bisu tey bi bokk na ci, parce que tey nga xool ñi déplacé wu tey ñëw fees fi del, nga xool moyenne d'âge bi, boo koy calculer, c'est entre 15, 20, 30, maximum 40. Kon ñooñu tranche d'âge bi dund ak Ndongo Lo bëriwul. Kon ñoom bu ñu amee initiative bii ñëw organiser lii, ñun bu ñu gisee loolu rek, lu sori fu sori la ñuy yóbbu. Tey dina permettre nañu tey ñu gën a xar suñu tànk tubéy, gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Waaw, loolu bàyyi na ko ci ñun.
Loo koy ñaanal ak initiative bi nga xam ne chaque ngeen def?
Waaw, ñaan gi moom du doy, comme ni ñu ko waxee rek, àjjana firdawsu lañ koy ñaanal, yërmande Yàlla sunu borom lañ koy ñaanal, njëggal lañ koy ñaanal, àjjana lañ koy ñaanal, ak bépp poy de dawlu bi fa fekk si ak ki ko fa war a fekk ji. Waaw, parce que am na solo, ndaxte it tey bi ñu xëyee def nañ li war, mooy li ñu defal jullit, mooy teg nañ kaamil yi, jàng nañ ko, teg nañ xarnu bi, jàng ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko. Kon nag lii ñaax la ci ñun, ndaxte moom mi tëdd fële tey amul lenn loo ko mën defal ci àdduna mu gis ko wala mu yëg ko wala mu dal ci moom lu dul ñaan. Tey boo ko joxoon milliard soxlawu ko, boo tax boo xoon immeuble gratte-ciel ne ko yaa ko moom soxlawu ko, ñaan la soxla.
Muy per yi ñuy baatu laa ilaha illallah bi ñuy tudd fii, di ko jébbal, jox ko, ñaanalee ko ko pour Yàlla am yërmande ci moom, Yàlla am njëggal ci moom. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jotalee yoonu ñaan gi. Jërëjëf.
Ndax wëllërenteeg suuf moo gën a métti ci àdduna. Te xale yi sànq sama yaram dafa daw, dama jooy, ndax dañoo wëllërenteeg koo xam ne buñ ko gisee ñoo ko fekki, te loolu lu jafe la. Léegi nit ñi dañuy ànd ak yow rek, boo dee ñu fàtte la, waaye ñun fàttewuñu kenn, fàttewuñu Ndongo de. Seen alal ji ñu dajale def ci, yàlla na leen ko Yàlla fulal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax bokk ak ñoom moom ndey ak baay, bokk ñoom moom baay, bëgg rek moo leen booleeg moom. Yàlla na leen Yàlla fay. Ndongo nag suñu borom moo ko defoon ci xolu nit ñi, ñu nit ku baax, ñu nit ma yokk sama baat.
Non, garaaw, dama ne xam nga jour tey bi dafa nekk jour boo xam ne bu extraordinaire la. Bu ñëwee Pikine, ñëpp dañuy xam ne wax dëgg neex Yàlla, tey am nañu bis, comprendre nga? Léegi ki ko dem, maanaam ki nga xam ne moom moo ko jar, ah, mu tegoon ko fi, ay comprendre ba ñëpp bëggee ko loolu noonu, comprendre nga? Léegi est-ce que dina wéy ni mu war a wéy?
Sunu borom xam nga mooy def lu ko neex. Ndongo bu ñu sañoon day dund junni at, moo raw sax Youssou Ndour. Bu ñu sañoon tey jii mooy raw Youssou Ndour, mais suñu borom moo dul bind ci 30 di rey ci 10. Suñu borom moo ne woon ay atam dafay gàtt, waaye atam yu gàtt yi sax dafa barkeel, tubaarkàlla. At yi néew na waaye barkeel na, ndax booba ba léegi 20 ans nit ñi ba tey seen xol yi des na ci Ndongo Lo. Ba pare mu doon nit ku baax, ba pare ndeyam baax lool nag, Adja Maretu Fall bëggoon ko. Ndongo lu mu am rek dimbali ndeyam moo ko teg. Mbooloo mi ñëw di def seen alal, dimbali woon ndeyam, yëre woon ndeyam, moo ko tax lii yëpp ñu di ko def. May ñaanal nag suñu baay bu baax ba, baay Mbagnick, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak Adja Maretu ak kum fa fekk. Di nuyu nag taawu ndeyam muy Ndey Jang ak ay rakkam, li ko commencé ci sëñ Fallou ba ci Taalaak baay ab doog ak maam Cheikh mi fi des, nga xam ne moo ànd ak yéen. Ñu leen di ñaanal Yàlla ñu sut seen baay ba aw fanta desa barke bi. Di ñaanal Mbay Njaay mi nga xam ne ñoom ñaan ñoo maase bokk baay, mu tudde ko doom. Di ñaanal sama maam ju baax ja des ci kër nga muy Adja Nday Mbay, yal na leen Yàlla may fan gudd ànd ak wér ak wér la. Ñaanal.
Yan woyam ñoo la daan gën a dugg, wala ba tey yan woyam ñoo lay gën a marqué ba nga xam ne boo koy déglu rek da nga naan noo kii demul mu ngi dund?
Xam nga Ndongo woyli woyli la, dafa doon way. Ndongo ci ndeyam da caa doon way, ci kër baayam da caa doon way. Ndongo woyam yëpp tubarkàlla, ku ko déglu rek sa xol tooy. Man saa yu woyee rek sama xol tooy. Dafa woy ndeyam rek ma jooy, ndax dafa bëggoon ndeyam. Bi mu woyee Adja Mareetu, man sama xol daf cee tooy. Mu woy Sëriñ Fallou ñu daanu ci, parce que loolu moom.
Démb fii biir Pikine dafa am benn kilifa bu ma fi jël, mu ne maanaam Ndongo tax na mu bàyyi lu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Mu féetee ci lu baax.
Dëgg la.
Comprendre nga, à travers woyu kii muy déglu, à travers woyu Ndongo Lo yi muy déglu, comprendre nga? Yow lan ngay jàngee ci soowu Ndongo Lo ba tax yow mënoo ko bàyyi?
Non, soowu Ndongo xam nga dalay yedd, dalay delloosi. Soo déggee bu ko bàyyi boobu mu woy, dafa am lu bari lu mu xëccaat. Du ko bon rek ñu bàyyi la, dañ lay jëlaat dugal la ci société bi. Booy def ko ku bon nga bàyyi ko, kon doo am ci kenn. Bu ko bàyyi boobu dafa am lu bari lu mu wund, dafa dajalewaat ñi ngi bàyyi woon seeni mbokk sax, xëccaat leen, dugalaat leen ci société bi. Woy wu riis a ngu noonu, woy wu neex.
Boo amee loo koy ñaanal, lan lay doon?
Xanaa Yàlla xare ko àjjana rek, oyofal suuf ci kawam, moom ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ak baayam bu baax ba fa tëdd ak ndeyam ak i bokkam. Yàlla xare leen àjjana, woyofal suuf ci seen kaw. Di ko ñaanal yéen ñi ci ñàkk seen alal, waa groupe jàmm, Yàlla dimbali leen, def leen ci ay milliardaire, yokk seen teraanga ak seen wërsëg, ndax li yombul. Wëllërante koo xam ne boo ko gisee yaa ko fekk yombul. Ku mel ni gise mambo mi nga xam ne yàgg naa ak moom, mbay mii ñoom ñaara bokk bàyyi, def naa doom ji mujjee am moom la ko tudde. Xoolama tooy moo tax mënta wax. Man mii sax sama xol dafa tooy. Man dem bi ma waa 2S di jël dama bañoon, ndax sama xol dafa tooy. Ñaanal nag maam Cheikh, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Yéen itam kontaan nañu, suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf.
Li nga xam ci moom jaajëfal ku ne xam na ne wax dëgg neex Yàlla, yaa ngi jógee fi nga xam ne moom mooy Ndar, nga ñëw fi bés bi waral ko. Ki nga xam ne moom bés bi wala moom dañu dippee bés bi, Jàpp naa ne moo ko jar.
Moom lañ koy defal. Ah, onze billah, bismillah, inna waliyallah, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi siyaar ñëpp rek, di siyaar ñi fi teew ñëpp. Di sabab bis bi nag mooy ñaanal, fàttaliku ak ñaanal Ndongo Lo Ñang.
Waaw, ba mu demee ak léegi yàgg na, waaye saa bu le 16 janvier jotee rek day mel na ba mu fi jógee yàggul. Kon loolu xëy na mbiru suñu borom la, lu mu def ci moom. Ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom dolli ko ngërëm ak i may, jéggal ko te jéggal ñaari waajuram ak mboolem waa barzaq yëpp rek. Waaw, sant nañ daal, suñu xol dafa fees, suñu xol sedd na tamit, ndax ñii di ko defal lii ñu ci bari mosuñoo gis Ndongo Lo. Am na ci ñoo xam ni ba Ndongo Lo di faatu sax judduwuñu. Kon bu leen ko jaralee chaque le 16 janvier ñu koy doxalee nii, di wàcc ay kaamel, di togg ay ñam, di ko saraxe ngir jëmu jooju. Kon loolu xëy na waaw ndogal suñu borom la ci moom, te nangu nañ ko ndogal bi. Ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ko yërmande rek. Waaw, sant ñëpp.
La plupart damay faral di wax naan, wala bu may déglu ñu bari dañuy faral di wax naan Ndongo Lo boo koy déglu da nga naan moom ngay gisee. Te démb man maa ngi biir Pikine, mën naa wax ne démb toute une journée Pikine laa nekk di tourner ay émission, mais foo romb ñu ngi teg laay fii Ndongo Lo. Loolu yow ça te fait quoi?
Waaw, loolu moom mbiru suñu borom la rek ci moom, ci dogal ci moom. Waaw, ndax la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, ay natt la koy xaymaa. Xëy na tamit wàll woowu mu doon yëngu muy musique, suñu borom da koo nattoo woon. Waaye Ndongo Lo moom ñim defar ci ay wayam bari na. Ndongo jàmbaar dëgg day bëgg Ndongo Lo, jàmbaar dëgg, bañkat dëgg day bëgg Ndongo Lo.
Li nga wax ne démb doguma la, Alla Diop laa jël. Mu wax ma même chose.
Waaw.
Mu ne jàmbaar dëgg mooy bëgg Ndongo Lo.
Waaw, jàmbaar dëgg moo koy bëgg, ndax man barki démb la am koo xam ne Iran la nekk, Iran woo ma ni ma maa ngi fii sori na, waaye sawaay moo may dimbali, ni ma Ndongo Lo moo may dimbali fi ma nekk, moo tax jàddu ma benn yoon, te kooku ay sonam rek lay déglu. Kon loolu xëy na leneen la daal. Waaw, leneen la lu ñu xamul.
Waaw. Daje bii nii boo amee loo ciy ñaax askan bi, loo leen di ñaax?
Waaw, daje bi mooy moom comme ni mu ko bëggee woon rek, bëgg dëkkam, xam nga, bëgg réewam, bëgg famem. Waaw, ku bëggoon famem la, xam nga. Waaw, ku mën a dimbali, ku am yërmande. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal daal. Waaw, njëggalu suñu borom. Waaw, cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.